Buzz ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme nag ni ñu koy baaxee rek di ànd ak yéen saa su ne, lépp lu xew ci réew mi rek ñu indil leen ko. Ba tey ñu ngi ci terrain bu mag bi nga xamante ni moo di Sénégal Japon, ñëw nag seet si suñu ndaanaan yi ba xam tey match bi naka lay demee. Keroog gis ngeen nu mu demee woon. Ah, ba tey nag li nga xamante ne nag ñi nga xamante ne tey ñooy dajee mooy équipe bu Seneweb bi ak Aba No Stress ak équipe am ñoo daal di dajee. Dafa mel ni 3-2 laa dégg gum, xaw ma 3-1. Lu ci mënti xew rek dinañ leen indi léegi léegi ay leeral. Ndaanaan yee ngi fii. Seneweb nag bëri na ay jeeg yu góor trop, parce que bëri na ñu gaañu, ñu am ay damm-damm, ñu ngi ne tëdd. Kaa bi nag amet xaw ma naka la demee, waaye mënu ma ko fàtte benn yoon. Am z borom maris, gis ngeen ko, robe bu rafet bi moo fi jaar. Waaye tamit ba tey Babacar, doomu yaayu Cheikh, doomu yaayu Ndiaye, gis ngeen ko, tabarkàlla. Dàll yi, cuus yi tey moo fi jaar, ay diw cuus ak yooyu, ay nañuy sóob fii. Babacar a fi ne, moom la ñu wax ama fi ne, jeex na, keneen nekk fi. Marème, maa ngi lay jaajëfal, borom salon takko maquillage bi moo fi jaar. Et Amet, topp ma ñu dugg si biir xool kaa bi naka lay demee, lan ak lan a fi xew.
Soxna si.
Équipe Seneweb nga bokk?
Effectivement, équipe Seneweb laa bokk.
Da nga am gaañu gaañu?
Waaw, dama am gaañu gaañu kay, parce que gars yi gain mooy loolu noonu, dañuy ñëw sélectionné ay pas yoo xam te ne nii gain kenn xamul fan lañ jógee. Lii folo quoi, fair play la. Donc ñu ñëw fii nii di gaañe, xoolal ni ñu ma gaañee, xool sama tànk bi nu mu mel, dafa noo xaw ma sax man dinaa xëy suba wala du ma xëy. Ah, ñun ay journaliste lañ, ñi si nekk tamit dañu foogoon ni gain ay amateur lañ comme ñun quoi, mais dañu ñëw sélectionné équipe boo xam te ni gabarit bi ñu nekk kenn xamul.
Ay paa lañ indi.
Ay paa lañu andi, seen yax yi bokk na suñu yax yi, ñun ay xale lañ.
Mais est-ce que nekkul ñu yéen ay paa?
Non, duñu ay paa de. Dégg naa la nga naan ay dañu bëri ay jéegi góor, mais ñun xool ñu, boo ñu xoolee xam ne mooy loolu noonu.
Non, mais équipe bee kenn gaañu fa, yéen a gaañu te xam nga xale yi foo.
Non, dégg ma, yaxu mag ak yaxu xale bokkul. Yaxu mag ak yaxu xale bokkul. Yaxu mag day dijj, yaxu xale nag xale, yaxu xale la.
Day sew.
Day sew.
Sa yeel ni mu sewee.
Gisoo comme ni mu sewee nii nooy quoi, loolu la.
Kon daal naka nga gisee match?
Fair play la. Match bi nag neex na vraiment, parce que initiative bi vraiment initiative bu noble la, parce que quand même ñun ñëpp ñu ngi ci milieu professionnel bi, donc dañuy liggéey, mais quand même am moment yu mel ni dafa baax, parce que à part liggéey bi war nañu am ay moment yoo xam ne moment de détente lay doon, amusé wu, foo kafre, fair play comme football bi nii, c'est très important. Donc di leen di ñaan rek ñu continuer affaire yu mel nii, ñu koy gën a promouvoir, parce que c'est très important quoi.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal.
Bàyyi leen kaañi nag quoi, yéen waa nan la, waa nan la sax, Dakar lan, Dakar Buzz, bàyyi leen kaañi tamit xam nga ne.
Lan mooy sa problème ak ñun?
Non, xam nga ne ñun bokkuñu ak équipe bii nii. Aba dafa dégg naa dafa xon jël ay affaire suul ko ci camp yi pour la.
Suy leen dara.
Non, suñu dara. Ñun boo xoolee dañuy ñëw fair play. Boo xoolee équipe bi yëpp ay journaliste lañ, ñi ay caméraman, ñi ay monteur, mais boo xoolee équipe bi ni ñuy rakacee, ni ñuy footballé, nga xam ne ñii c'est des pros.
Mais match bi ñaata la? 3-1?
2 3, non, 2-1 la, 2-1 la instant.
Beneen bal dugg na.
Kañ la dugg?
Dugg na léegi bu waxatee ngi nii, mag nga.
Pardon.
Mag nga.
Non.
Mais ñaata lañ leen door?
Non, 3-1 la ñu door, ah, mais bon.
Mais nu mu demee noonu bañ door leen 3-1?
Waaw, mais match bi moo seere rek. Awa tamit, Awa dafa def sélection, dafa dem championnat Sénégal, dajale fa équipe, andil ñu ko. Gis nga équipe bi mu tegal nii. Non, bii ku mu ko tegal nga gagné.
Mais yéen équipe bi gisu leen ci kenn ku ngeen xam ci milieu bi?
Bon, moom xanaa ak Jaw Ketchup, ah.
Mais ñeneen ñi ci des yëpp ay joueur nawetaan la.
Loolu lay niru de, mais nag bon, dama leen féliciter, c'est une très grande équipe. Bon, li ñu boole du pour victoire bi quoi. Je pense que le plus important mooy ñu daje jouer dans la symbiose et tout. Et ñu ngi saluer aussi kii ñi am initiative organiser tournoi bi, parce que c'est une très bonne initiative. Dinañu permettre ñu, le plus important c'est pas ñu gagner, mais le plus important mooy ñu ñëw dajaloo fii. Am na ñoo xam ne tey la ñuy soog a xamante, am na ñoo xam ne yàgg nañ gisante, mais tey la ñuy soog a xamante. Donc c'est le plus important quoi. Donc ñu
Mais yow sa équipe bi bëri nañu gaañu de, ay damm de, ay mag ngay indi wala nu mu demee?
Non, kenn gaañu fi, kenn gaañu fi, benn blessure rek la ñu am Yàlla bu ñu.
Aïcha, mi ngi noonu, Medoune Fall, ñu koy jaajëfal lu baree bari. Nit ku baax la, bëri na carrière yu nga xamante ni jàpp na ci ñu bari, ñu ngi fii tey, wax dëgg Yàlla jaar nañu ci moom. Ñu koy jaajëfal lu baree bari. Medoune, lépp li nga bëgg yal na la ko suñu borom defal. Ba tey rek may topp rek. Salaamaaleykum, naa ne.
Waaw, ça va, maa ngi fi.
Mais yéen seen match bi nan la demee bañ dóor leen 3-0?
3-1.
Ah ok, damaa dégguloon 1 bi quoi.
Mooy li ma waxoon fële rek, Aba gis nañ muy suul ak ay affaire, mais warul def yooyu, demul, warul dem ba États-Unis, ah, di ut ay sëriñ. Xam nga ki xar géej gi foofu moom la demoon seeti.
Kounkandé.
Non, Kounkandé États-Unis moom la demoon. Gis nañ li mu suul fële ak li mu suul fële, mais garaaw, dañuy dem, buñ demee dañuy defarwaat, dañuy ñëwaat, dinañ dal sa kaw.
Mais yéen seen match yi nu mu demee, da ngeen bëri ay ñu gaañu tànk yooyu. Yéen tamit lii affaire xale la, tax ngeen indi ay mag?
Parce que Seneweb dañu bëri, dañu mën na liggéey, dañuy nekk sur le terrain di indil Sénégalais li ñu bëgg, comprendre nga, du ñu tal sax def sport bu bëri. Loolu tey moo indi tey, xam nga, affaire, mais dinañ defarwaat. Chaque samedi dinañ ñëw football. Aba ale boo gis am na retour anamu sax, waaye ak boobu ñëw fi rek.
D'accord.
Waaw.
Ñu la jaajëf.
Ñu jaajëf.
Merci, dégg Waaw, merci man.
Ñu jaay fay. Waaw, dinañ fayu.
Waaw, mais jarul loolu yëpp nag.
Fen fii laay toog.
Da ngay joxe.
Damay jooy.
3-0 moom dafa.
3-1 ba deg si suñu 1 bi.
Ayca, mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, comme niñ leen ko waxee woon rek sànq ci match bi, gis ngeen ko, Aba moo dóor équipe Seneweb 3-1. Aba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di kontaanee, waa Dakar Buzz, maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, respect.
Ban yëg-yëg nga am tey ci match bi nga ñëw dóor 3-1?
Waa dool 3-1 indi 2, donc loolu tàmm naa ko. Donc vraiment yëg-yëg bi ma daan am rek laay am, mooy plaisir, ah, joie de vivre, di dund no stress fu ma toll. Donc man war ma di mer, loolu moo tax lu ma nekk rek Yàlla def ci ànd ak man, may gagné rek di kontaan, ñëpp di kontaan, waaw.
Mais gars yi nee nañ da nga ñëwoon fii di xon def ay affaires yooyu, loolu noonu la match bi demee.
Ñoom xam nañ ni ñun la ñuy joué, mat na un mois te paa yaa ngi fi di ñaan, donc lu leen tee dem ci paa yi ak ban question.
Dem wuti gàllaaj.
Ah waaw.
Ayca, lan ngay wax waa PNJ, ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko organisé?
Initiative bi dafa yàgg, ah, je pense que mat na wala mu ëpp 5 at ñu doon dem jouer école Kennedy di ko organiser, muy neex xaaju guddi ak heure bu nekk. Donc tey bu ñu ko indee nekk en collaboration ak waa Bi Sport, donc loolu initiative bu yàgg la, mais dafa gën a yaatu, gën a rëy. PNJ ñoom ci lii lañ dëkk, ñoom defuñu lu dul xool les célébrités nu ñu gën a def ba ànd, gën a def ba booloo, ñu leen di boole. Donc vraiment respect pour ñoom quoi, parce que boobu ba tey ci loolu lañ nekk quoi, vraiment.
Yan conseil nga leen di jox li nekk ci kanam?
Waa PNJ man ñu continuer ci seen lancé bi ñu nekk nii rek, parce que nit moom looy def mu lay jik, je pense que doo ko bàyyi, te ku nekk ci kanam moom yaa ngi xam ne yaa ngi ci kanam. Donc PNJ ñu ngi avancé, ñu ngi def affaire yi muy avancé te mu ngi nice. Donc yal na leen Yàlla sàmm ba ñu mën a yeggali quoi, waaw.
Mënuñu fi taxaw ba jógee fi te waxuñu li nga xamante ni moo sonal askan wi, muy mbënn mi. Boo gisee nit ñi di ci yeewu, yor seeni doom, di ci togg, di ci añ, ban yëg-yëg ngay am?
Ay banlieusards lañ, donc boo ñu laajee ci mbënn bi dañ ñu laaj lu ñu xam, laaj ñu lu ñu miin. Di ñaan Yàlla autorités yi ñu dimbali ñu, surtout dimbali ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbënd mi, dimbali leen, ñu gestu leen, bàyyi leen xel bu baax a baax. Ci askan wi la ñu bokk te sonn nañ trop trop trop. Dafa fekk ne lépp rek kenn mënu ko wax, mais nañu bàyyi xel ci askan wi bu baax a baax a baax. Sonn nañ, askan wi sonn nañ, ne ci autorités yi jàpp ak ñi Yàlla dimbali, nañu dimbali doomu aadama yi, c'est très important.
Barki démb ñu am fi dëj bu mag muy Double Less, ku ko xam-xam ko taxawaay bi mu am ci Sénégal. Yan kàddu ngay dénk Balla Gaye mu nekk xale te gisatul waajuram, te ku ne xam ne ne daf ko jege woon?
Waaw, Balla Gaye di sama xarit, donc ma nekkoon Amérique woo ko, masawu ko bu baax a baax a baax, xam ni moom moo ñàkk parce que moom baayam la, mais ñun ñëpp ñoo ñàkk parce que Double Less mbër la moo xam ni yàgg naa bégal suñu ay baay, ñu ñëw fekk fi ay victoire am, fekk fi ay ndamam, ñun tamit di ci enjoy. Donc vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yërëm ko bu baax a baax, fi mu gëm, fi mu jëm na ko gënal neex fop fi nga xam ne fi la jógee. Donc di masawu Sa Thiès ak toute la famille, ah, toute la famille bu ñoom Balla Gaye yëpp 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 quoi.
D'accord. Tey Aba, est-ce mën nañu xam lan moo nekk digganteem ak jabaram? Parce que macha Allah, tey da nga ñëw indi fi lu xam ne sénégalais yi bëggoon nañu ko xam, parce que ñu bëri dañ doon bëgg a gis, da nga daan génn ñu ne kii de mooy jabaru diw, ñëpp daw dem seetaani, duñu ko xam. Ñu gis Aba tey ak jabaram, day foo, day kaf, day reetaan, ñu bëri di bëgg vidéo yi, di ko dund.
Waaw, noonu la ñu mel man ak moom ah.
Doomu nijaay ngeen, doom bàjjen wala?
Caméra yi bu tàkkul ni ñuy mel moo gën a neex. Sama xarit la quand même, li may passé ak moom temps moo ëpp et vraiment mu jur sama ay doom, muñal ma, ñu ànd nag bi dara dul dara ba tey sax dara nekkagul dara, mais Yàlla ngi ñuy suturaal, macha Allah. Donc dafay baax ñu wane li ñuy def ci à la télé ak ci rajo bi, suñu kër la njëkkee. Donc no stress bi suñu vie la, dañ koy dund ak suñu soxna, di wane nit ñi dañu war a respecter seen soxna yi, di kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom. Mais boo génnee ci mbedd mi di kaf ak nit ñi, boo duggee sa kër nekk di xiiroog yooyu amul sens. Donc suñu soxna yi lu ñu doon ñoom ñoo ñu ko def, donc faaw ñu no stress ak ñoom ba pare soo génn ci mbedd mi. Mais sama doomu nijaay la, sama doom bàjjen, mais sama seex la, sama jumelle la, sama xarit la.
Ñu gis ne artistes yi bari na lu nga xamante ne dañuy am jafe-jafe sëy, xëy na dañ ñoom ñoo feeñ la parce que ñoo nekk ay nit ñu siiw, ndax jafe-jafe bi fépp la. Yan conseil nga leen di jox ci jigéen ñi ak ci ñu góor ñi? Divorce yi bari na.
Star ak yooyu na yem ci bi nga toogee ci plateau yi. Boo génnee plateau bi ci mbedd bi nekkoo star, nit nga. Sa kër nekkoo star, père de famille nga. Star bi da nga koy teggeeku, boo ko yenoo day diis. Mooy tax boo duggee ci kër gi ñuy foog yow nga yaakaar yaa ngi ci plateau, xale toog nañ wàcc te xam ne àdduna amul solo. Suñu soxna yi ñoo ñu def li ñu doon. Donc ak askan wi ci mbedd mi ñuy kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom, àdduna amul solo. Dañ ko diisal rek. Heure boo xëyee dégg ku dem ku ñu xam, wala ku dem ku ñu naw, wala ku dem koo xam ni chaque jour nga dégg ku feebar, dégg ku dem. Donc ñun ñëpp kenn du fi des, nañu jaamu Yàlla te liggéey te mën a kaf, mën a reetaan, àdduna amul solo. Tey waxante lu baax, yéenante ko, c'est très important. Dakar Buzz ci kaw ci kanam.
Kaay bul demagum nga. Aba, ban yëg-yëg lay am ci xale yi? Parce que tey bari na ñu fi nekk ay animateur, ay animatrice, mais mën nañu wax ne Aba benn la ci bët bi nga xamante ni moom lay xool jeune talent yi surtout. Tey bari na ñu fi taxaw tey koo wax mu ne Aba jërëjëf, Aba jaajëf, yaa ngi dugal ñenn ñi te amuñu contrat, ñenn ñi bu ñu amee contrat. Ndax yow ban yëg-yëg ngay am ci ñoom?
Sant Yàlla ci média boo dem, moo xam muy site internet wala muy ay média boo dem, di nga fa fekk koo xam ni aw na ci man. Donc sant Yàlla, ndax loolu mooy tax nit du fay. Xam nga da ngay dégg ki naan kii dafa tàkk, kii moo xew, kii di ki dul xew yi mooy kii fabriqué ñoo xam ne dañ fi nekk chaque jour. Bu dee ñooñu ñu ngi fi, même moom bu fi nekkatul du xew yi. Donc ni noonu ni nit di def pour bañ a xew yi mooy da ngay baax, Di yaatal, di dimbaliwaate. Tey boo fi nekkatul, ki nga dimbali bu fi nekkee, kenn du la fàtte. Donc nañu gars yi di yaatal, di dimbaliwaate, xam ni métier la boo xam ne ñun créé wuñ ko, dañoo ñëw fekk ko fi, dañuy dem keneen di ko def. Donc nañu yaatal te partagé te dimbali ñu ñu war a dimbali, c'est très important, waaw.
Borom kër nu muy duggee xale yi?
Borom kër, xale yi, seen papa ñëw.
Buus leen mu ñëw xale yi.